Ndax jamono dafa toll foo xam ne mbiru taalibe ak sëriñ dafa lëj lool, ba nga xam ne léeg-léeg am na ci waajur yoo xam ne boo déggee ne sa doom am na sëriñ bu muy fréquenté sax, sa xel mën na cee ñaaw, ndax liñ baaxoo gis. Waaye sëriñ fa ko sëriñ bi teg, bépp sëriñ bu ko ci roy rek, waajur fa muy mujjee ak yow mooy alhamdulilah ci sama doom, waaye du ci ñaaw njort mukk. Dafa am benn waay bu ma sa toog ci kanam Sëñ Tuubaa ne ko: "Mbàkke, yaa ma gënal sama ndey, yaa ma gënal sama baay." Sëñ Tuubaa ne ko: "Woy wi damm na, da ngaa waroon a wax maa gën ci yow sa ndey, maa gën ci yow sa baay. Li ma mën ci doom, bu ko ndey ak baay mënoon ci doom, du ma gis benn doom." Te wax na dëgg, parce que àndub taalibe ak sëriñ ak àndub waajur ak doom bokkuñu. Sëñ bi dafay faral di wax ne ñetti sëriñ moo am: bi la Yàlla tànnal, bi la say waajur tànnal ak bi nga tànnal sa bopp. Bi la Yàlla tànnal mooy ndey ak baay, kenn tànn. Moo tax Yàlla ne ku ko dagg rek ma dagg sama diggante, ndax mbiram la, moo tànn waajur wa ko soob mu wàccee la fa. Waaye amul kenn ku naan fii lay juddoo, amul, Yàllaa ko yor. Kon foofu rafetal képp fa war, mooy sëriñ bi ñëpp. Ku say waajur seetaanoon, ku say waajur ñàkkutoon a toppatoo, xëy na la nga doon doo ko doon. Gannaaw bu waajur jàllee, dafa am sëriñ boo xam ne Yàlla moo ko sant waajur wi, ndax doom ji ku ne xam na ne waajur moomu ko, Yàllaa ko moom, te war naa xam farataam, xam sunnaam, taxawu diinaam. Waajur wi moo koy jëlal sëriñ boo xam ne mooy sëriñ daara bi koy xamal lislaamam, su julli jotee mu xam nu mu koy defee, woor noonu, asaka noonu, aj Màkka noonu. Kooku mooy cheikhu taalim bi nga xam ne ci moom la ñuy jànge. Buñ noppee ci sëriñ boobu nag, beneen sëriñ bi ci des mooy wàllu tarix. Sëriñ la boo xam ne toppoo ko ngir alxuraan, ndax ba nga fay dem mokkal nga ko wala mën nga ci lu bari. Toppoo ko ngir julli, ndax ba nga koy topp fekk na nga ban ko. Lan nga ko toppee mooy kaay ñu ànd dem ci Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Wala sëñ Moussa Ka dégg nga mu ne sëñ Tuubaa di maanaam dex, ku dem duy ko soo gën a mes bu génnee xam ba ku sàggan sànku faw te lab te doo duy, doo set, doo setal, doo xam boromam. Xam Yàlla googu leen nag, képp ku ak sëriñ li képp nga ko wuti. Leneen lu dul moom, buñ la ko joxeñee, mënoon ngaa ñàkk sëriñ bi te nekk ca. Dama koy faral di wax, nee naa lu dul loola mën ngaa ñàkk sëñ bi te nekk ca. Gis nañ ko bokk ci daayira te amul sëriñ, mën ngaa duri si xasida te doo am sëriñ. Waaye boo demee ba am sëriñ nag, doxale ko sa diggante ak sa borom, pas-pasam warta nekk lenn lenn lu dul dellu la ci Yàlla. Addiya jeeg xaalis beeg, bu la neexee def, bu la naqaree téye. Waaye sëriñ bi li ko war mooy xam-xam a nekk ci moom. Ku ne xam na ne bu ñu nee sëriñ, xam-xam a koy def sëriñ. Sëriñu daara yi, xam-xam bi leen def sëriñ ñëpp ko xam. Boo fa bàyyee sa doom diir bu gàtt, doom jaay jàngal. Sëriñu daara bu tëj daara rek, donga bu fa jaar ba jàll mooy ber daara. Sëriñu tarixa it, xam-xam bi ko def sëriñ, ku ne xam na ne du saayir waaye baatin. Xam-xamu baatin boobu leen nag moom la sëñ bi daan nampal gaañ yi. Ku ne gis na am na taarix may faral di nettali, Maam Cheikh Ibra Fall bi ñu ñëwee Mbàkke Bawol, daraan def fu mu dégg am Mbàkke Mbàkke rek mu dem siyaar. Sëñ Tuubaa da ko woolu ne ko: "Lii ngay def, loo ci jublu? Bëgg lu baax." Mu ne ko: "Waaw." Sëñ bi ne ko: "Du noonu de. Yàlla suñ borom benn jëmm la, da nga koy wut ci benn barab ba am ko fa, am ko fépp. Loolu mooy kii sa bunt ci Yàlla, da ngay wut ci moom Yàlla ba am ko fa, boo ko fa amee am ko fépp nag. Isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmani xëy su xasada." Sëñ Tuubaa nee na murid pire mooy ki nga xam ne la ko tax a jóg mooy ngërëmal Yàlla, leneen lu dul ngërëmal Yàlla taxu koo jóg. Su ko defee nag, sëriñ bi mu doxale diggante ak boromam, la ko war mooy xamal ko ne ko lii la Yàlla gërëm, lii la gërëmul. Su ko defee bu ca saxee diir bu gàtt, dana soppeeku soppeeku goo xam ne ku ko xamoon boo ko xoolee di nga xam ne kii pas-pasam tey Yàlla kese la. Tey nag li doy waar tey mooy mbooleem caaxaan yi ci réew mi, damay faral di wax ne buñ ci génnee woon ñuy woote woo murit, dootul xumb. La koy def mooy murit bu woyof toy goo xam ne la sëñ bi woote xamoo ca dara. Sëñ Tuubaa benn waaye dafa ñëw di ko siyaar, ne ko: "Mbàkke, bu Yàlla jàlleeg yonent bi?" Sëñ Tuubaa dane ko: "Ñooñu buñ jàllee doo ma fa fekk. Yàlla jàll na, yonent bi jàll na, fooy seet sëñ Tuubaa fekk ko fa." Kon sëñ bi léppam sunna la ak alquran. Kon leneen lu waay woote woo ak leneen lu waay di jëfee ko waxee te dëppoowul ak loola, da ngay nax sa bopp, waaye sëñ Tuubaa ngeen gise fenn. Waxal na boppam ne am na ci ay taalibe yoo xam ne man ak ñoom bis penc duñ gisante. La ko def mooy la ma nekkoon ñoom dañu saa nekkutoo. Moo tax est-ce que sëñ bi amul morom ak dafa am loolu. Sëñ bi nam war a mel mel na ko ba noppi. Yàlla gërëm na léppam, yonent bi sallam gërëm léppam. Li am solo nag mooy moom ni mu toppee sëriñam, yow ndax toppee nga noonu sa sëriñ? Sëñ Tuubaa yemul ci est-ce que yonent bi rek de. Maxat maxabatiyal muxtaaru sayiduna xubbil maxaani wal ahli wal walada. Sëñ Tuubaa nee na bëgg gi mu bëgg yonent bi dem na ba mën a tudd bëgg doom, mën a tudd bëgg njoñ, mën a tudd bëgg ay alal. Kon ñun niñ mel ci sëñ bi rek, sëñ bi mel na lu ko raw fuuf ci yonent bi. Waaye ndax dafa yem ci yéemu ci sëñ bi rek? Déedéet, dafa yéemu ci yonent bi, jël dundam nag dëppale koog ni yonent bi dundee alayhi salaatu wasalaam, ba nga xam ne fu sëñ Tuubaa jaar, bu fa yonent bi jaarul, mu defal ko fa lam fa war a def. Waaye léegi sëñ bi nag, taalibe yi mu am moom, lan moo leen war? Ndax Waruñoo toppee sëñ bi ni sëñ bi toppee kilifa ba nga xam ne ki ñëw ci moom di wut ndimbal ne ko bu Yàlla jàll ak yonent bi, Sëñ Tuubaa nee na ko doo ma fa fekk. Bi muy nekk ci géej gi, wax nañ ne am na ko daan ñëw di ko jaay rosool, waaye du ko gàntal. Sëñ bi amul soxla ci rosool, ay weñ amu ca benn soxla, waaye turu sangam bi mu ciy dégg moo tax sañu koo gàntal. Fu mu ñëwee ne ko rosool rek, sëñ bi barkeel. Bis bu ñëw ne ko indil naa la weñ ga ma doon indil, Sëñ Tuubaa ne ko weñ moom amu ci genn soxla. La ko def mooy fonk kilifaam. Kon murit, la ko def ab murit mooy dafa réeree Yàlla, xamul fu Yàlla féete, mu dem ci sëriñ bi nga xam ne yaakaar na ne xam na Yàlla, yegg na ci Yàlla, mu ne ko maa ngi nii. Moo tax Sëñ Tuubaa wax na ci bayit ne waman ala xeyri ilahi dallaka fa fira minhu innahu adallaka. Sëñ Tuubaa nee na képp ku la tegtal leneen lu dul Yàlla, daw ko, ndax daf lay sànk. Ndax kat fañ jëm bu ëllëgee, ku ne xam na ne Yàlla fay kilifa gi, ku wax ci ndigalam ngay waxee. Kon sëriñ bi mat sëriñ, li gën a wóor mooy jëlal sa taalibe jébbal ko Yàlla. Damay faral di wax ne jege sëriñ lu mu baax baax baax, jege Yàlla ko gën. Lu tax lu mu baax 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 jege Yàlla ko gën? Ndax bisa ngi ñëw nga nekk foo xam ne sëñ bi du la fa fekk. Bisa ngi ñëw boo xam ne mën ngaa jiitu sëñ bi wala sëñ bi jiitu la. Su boobaa nag, su fekkee sag mbaax ak sag defaru ci sëñ bi képp nga ko tënkoon, boo noppee gis sëñ bi nooy def? Xanaa kenn dina ci jiitu moromam de. Kon sëriñ su matee sëriñ dafay fexe taalibeem jege Yàlla, taalibeem rus Yàlla, taalibeem léppam di Yàlla ci biir ak ci biti. Su boobaa nag fu mu nekk xam ne Yàlla nga fa. Sëñ Tuubaa daan wax ne wala takun minal gaafilin ada niyati. Sëñ Tuubaa nee na saa booy yéene bul bokk ci ñi sàggan. Ñu ne ko lu tax? Mu ne inna Allaha alimun bi zaati sudur. Yàlla dafa xam li ci biir dënn yi. Moo tax mu ne booy yéene bul sàggan. Sëñ Tuubaa ne booy wax bul bokk ci ñi sàggan. Ñu ne ko lu tax? Mu ne xad sami Allah, Yàllaa ngi dégg. Mu tekki ne booy jëf bul bokk ci ñi sàggan. Ñu ne ko lu tax? Mu ne inna Allaha basirun bil ibad, Yàllaa ngi gis ay jaamam. Waxul boppam de, waxul maa ngi leen di gis, waxul maa ngi leen di dégg, waxul xam naa li ci seen biir xol yi, donte Yàlla may na ko xam-xam boobu, waaye dana Yàlla xam na li ngeen di yéene, Yàlla xam na li ngeen di dégg wax, xam na li ngeen di jëf. Kon bu la yaree ba sa lépp di Yàllay kase, da nga rus Yàlla ci sa wax, da nga rus Yàlla ci sa jëf, da nga rus Yàlla ci li ngay yéene ci sa xol. Su boobaa da ngay fexe Yàlla gërëm lépp ci biir ak ci biti. Moo tax ki noppal taalibeem mooy delloo ko ci Yàlla képp. Moo tax lii ñu fi def, sëñ bi noonu la baaxoo def. Fu ñu dem ci ab tudd bu mu mën a doon, kañ fa fekk muy kilifa ga di imaam baag, loolu cëram la, moo ko moom. Te yaakaar nañ ne sa sëriñ bu la tuddal sa doom matul sëriñ, wala bu la julleewul boo faatoo matul sëriñ. Déedéet, taxul ngeen ànd. Gis nga, jullee sa taalibe dafa am lu ko gën a wóor. Teg ko ci njub, teg ko ci siraatal mustaqim, mu sax ca ba wàcc ca liggéey. Bu la gisee bu la gisul day jàll, bu la gisee bu la gisul, boo ko ñaanalul jàll na. Looloo gën a wóor. Su ko defee sëriñ bi ñu àndal nag, lii képp lañu àndeek moom. Ànd ñoo moom ngir askanam, ngir aw turam bu neex wala leneen. Xam-xam lañ dégg ci moom, muy xam-xam boo xam dafay defar nit ci biir ak ci biti, ñu xemmem ko ci moom, topp ko. Lii fulla ji nag mooy ñu fexe ba jëlee ko fa, ba fuñ toog wala fuñ teew, ku ñu xool xam ne ñii kat Yàllaay seen jubluwaay. Te wax dëgg Yàlla, loolee ku ne xam na ne jafe na ci jamono bi ñu toll. Ndaw loo xam ne pas-pasam Yàllay kese la ci biir ak ci biti, boo koy woo ciy caaxaan, yow moom da ngay nax sa bopp rek, wala da ngaa xamul pas-pasam moo tax. Ndax fam teg tànkam Yàllay kese la, te ku Sëñ Tuubaa noppi ci yow ni nga daan mel, Yàlla képp lay ñor. Mos naa dégg ay tëgg ci njaareem bi sëñ bi ne loolu la dañuy làmb. Sëñ Tuubaa ne duñ daj dara, duñ daj dara, duñ daj dara. Kon sëñ bi dafa am fu mu nekkoon. Dégg nga sëñ Bay Jaxate ni murit dëgg yombul, la yombay nga wax ne murit laa tuddoo murit. Gisal waaye ngi jóg di dox ci murit ba dundam nga far jeex mu réer ak murit. Mu teg ci ne gisal waaye ngi jóg di dox ci murit ba am ay murit sax te kat du murit. Kuy dox ci murit ba am ay murit te kat du murit, mooy kuy woote ñu koy wuyu te xamul fa mu jëm. Su boobaa boo ko toppee foo jëm? Gumba gi jiitew yoon di moom man njàccaar lu ci sëñ Moussa Ka tegoon, léegi ñu xëy daanu ci kàmbu bàkkaar.